Ko suscité. Man maa ko laaj, mu ne ma dafa xaraam pour moom, te moom dama gëm ni loolu dafa xaraam, parce que du yoon nit di am homme politique ma di am yenn somme yi, ñu ne ko yaa ko moom ci réew mu ndóolee nii, ay milliards bu ko neexee yaa ko moom, loo ci def baax na, nga mën a am possibilité am pouvoir mel ni Yàlla. Xam nga xaalis nu mel, dëkk bi metti, nga mën a téye ñii, takk biiru ñii, xoj ñe. Pouvoir yi ñu jox président moo bari, te ñoom dañu waxoon dañ koy dindi.
Mais ci seen programme bi tudd nañ ni li nga xamante ne moom moo di fonds politique boobu dañ koy coppi mu doon fonds secret quand même.
Mais Fonds secret, non, xam nga fonds secret, xam nga fonds secret, loolu yàgg naa am, te man musuma intéressé, musuma si wax. Ñun bi ñuy wax fonds politique bi ñu doon wax mooy caisse noire bi nga xamante ni président Assemblée nationale am na ko, dafa dañ.
Caisse noire.
Premier ministre am na ko, moom Ousmane Sonko, dafa dañ. Président du Sénégal am na ko, dafa dañ. Dañu léegi la moo tax ñoom ñu ñëw gis ko, use ko, di ko utiliser ba noppi naan ñu léegi may leen ñu, waa léegi bàyyi leen, may leen ñu toog tuuti, waa léegi may leen ñu toog rek, waaye may leen ñu toog rek, dañu waxante dëgg.
May leen ñu toog, cela veut dire que dañu nekk
Mais ñi ngi jël caisse noire bi ñu dafa xaraam, ñi ñoom li ñu toog naan nañ leen may ñu toog, toogaguñu, mais ñoom ñi ngi ñoom ñi caisse noire amul.
Da nga jàpp ne ñoom ñu ngi ciy dund.
Kon caisse noire amul instant yi, caisse noire am na wala amul? Dañuy waxtaan rek ajara. Mais président groupe parlementaire sax day am, daa am 5 millions fonds politique, am na wala amul? Waaye léegi yow lii dafa xaraam, boo ñëwee da nga koy laal, parce que léegi texte yi dindeeguñ ko, te yow yaa war a dindi texte yi, nga ne nañ la may nga toog rek, ngay naan non, may leen ma toog rek quoi. Yow kañ ngay toog bu say poche feesee ci loo xam dafa xaraam? C'est-à-dire man foofu laa taxaw quoi. Léegi ñu wax yow ñun bu ñuy wax maag moom dafa doon développer, expliquer ay fonds secrets. Xam nga ay fonds spéciaux, mais mu dem ba ci fonds secret, mais fonds secret yoo xam ni kaaraange Sénégal la, armée Sénégal, wala ay yoo xam ne ay budget la ñuy voté, yoo xam ne day dem ci wàllu ay espionnage et tout, loolu taxul ñuy wax. Moo tax man taxaw ma foofu. Man fi ma taxawoon rek mooy li ma intéressé, dama xam ne lii bokk na si li tax ba Sénégalais yi président bi nekk Yàlla, pouvoir yeeg xaalis bu bari bi muy yor ak xam nga président Assemblée nationale Moustapha Niass, lépp luñ koy sikkee tey mën nañ ko sikkee El Malick Ndiaye, parce que la Moustapha Niass doon encaissé ci fonds politique, El Malick Ndiaye mi ngi koy encaissé. Parce que la li ñu doon sikkee premier ministre Abdoul Mbaye ba mu ca tollee, je sais pas, wala kii nu mu tudd. Boun Abdallah Dionne wala Amadou Ba, li ñu doon sikkee ci fonds politique, mais moom Ousmane Sonko mi ngi koy encaissé.
Amadou Ba.
La ñu doon sikkee Macky Sall ci fonds politique, mais Diomaye mi ngi koy encaissé. Waaye léegi yooyu yëpp nekk fi, yéen ngeen nekk fi un an, am possibilité dindi ko, am majorité, mais jublu leen ci. Moom laa la wax ne ceeb bi ñoom soo ñëw ñu rek nekk ci Russie ak yooyu de, xam nga ci luñ ne dañoo ñëw nekk ci leneen.
Moo tax sa xel dalul.
Mais yaa ngi encaissé fonds politique bi nga ne dafa xaram, mi ngi am ba tey nii, ba sànq nii, ba léegi nii may wax yow nii, ba léegi nii fonds politique mi ngi am. Weer bu dee bi nii dañuy jot seen fonds politique bi, maanaam weer bi dee na nii, gannaaw suba le 28 dañuy jot seen fonds politique bi. Loolu loo si wax yow, fonds politique bi ñu yor weer bi dee bi ñuy février bi. Donc kan la ñuy nax quoi? Te pourtant bu ñu ko jotee terewul lañ doon jooy ci jamonoy Macky Sall mi ngi fi ba tey. Ñun lañ doon jooy ci jamonoy Abdoulaye mi ngi fi ba tey. Ñun santé bi ñuy jooy ne matewul, waxuñu tam na mate ci un an. Kan moo mën a régler santé Sénégal ci un an? Kan moo mën a respect régler njàngum Sénégal ci un an? Kan moo mën a gérer mbayum Sénégal ci un an? Ku mën a gérer inondation ci un an? De waxuñu loolu de, dañ ne leen yéen li ngeen toog fi ngeen taxaw, li ngeen xam ne am ngeen ci pouvoir, am majorité Assemblée nationale, te ngeen mën ko def, teg leen, commencé leen ko ci ordre bi.
Ngeen commencé jooyanti.
Ngeen commencé ko d'abord ci yéen, ci li nga xam da ngeen ne dafa xaram, ngeen commencé ko d'abord ci rationalisation bi ngeen di woote, ngeen commencé ko ci seen i doxalin, commencé ko ci fonds politique yi, yooyu yëpp ngeen jël ko def ko fi mu war a dem. Parce que par exemple bu ma la joxee exemple ci Thierno Alassane Sall par exemple. Lan lañ koy wax bi mu nekkee jamono yi, bi mu nekkee ministre? Dañ ne dafa dem nekk, avant muy nekk ministre, bi nekkee DG ARTP la ñu xaw ma, ñu jox ko salaire du je sais pas 15 millions, mais daf ko wàññi. Lu tax toogul mais non, naa bàyyi ba ñu changé texte yi quoi, mais nag wàññi leen ko. Ah, deful loolu, dafa ñëw ñu jox ko mu dindi li mu gis ni fii la salaire am war a yem, mu jël ko, li ci àndul mu dindi ko, xaarul ay texte. Lu tax xaarul texte?
Maanaam ñu jël seen ay engagement.
Merci, parce que des fois doomu aadama bi dafa am loo xam ne yow say principe la ak say ngëm-ngëm. Léegi bu fekkee ngëm-ngëm yooyu nga xam ne ay principe la, yoo ne lii dafa xaram, waroo ko laal, yow loolu da nga ko war a respecter. Yow nga respecter sa bopp kit ak sa conscience ci lii nga xam ni Sénégalais yu baree bari ñi ngi fi di ko dund ci mettit, te mënoon nañ ko jëriñoo ci fonds politique yooyu nga xam dafa xaram. Li ko xaramal xam nga lan la? Lu ñëpp bokk la, loo xamante ni benn nit moo ko moom di ci def lu ko neex te kenn du ko contrôler. Ousmane Sonko am na fonds politique bu kenn contrôler fi mu toll nii. El Malick Ndiaye am na fonds politique bu kenn contrôler fi mu toll nii. Président Diomaye am na fonds politique bu kenn contrôler. Loolu lañ mooy débat bi. Débat bi foofu la nekk, mooy respecté wul loolu mu xaram bi. Waxuñu ko xaram na xaramul, moom moo ni xaram na, te ñun dañoo gëm dafa xaram. Su ko waxuloon sax, ñun dañoo gëm dafa xaram. Kon nar nañ respecté seen i engagement. Problème ñun bi ñu am ak ñoom loolu la.
D'accord.
Loolu kese la.
Ci déception bi nga xamante ne wax nga ko sànq, moom nga am ba ñu demee daal di jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di député yi, taxawaayu Ousmane Sonko déjà.
Waaw, non, moom laa expliqué.
Ak ñi nga xamante ne moom la doon tontante.
Mais taxawaayam, parce que man déjà dama ni man Man Ousmane Sonko, man su Yàlla defoon mu jege ma, dinaa ko wax ni ko mu wàcce boppam tuuti.
Comment ça?
Ba pare muy muñ. Ousmane Sonko mënul muñ.
Loolu nga jàpp?
Non, mënul muñ.
Jàppoon ni tamit fi ñu toll la, ñëw nañu, gis nañu loo xamante ni comme ni ñu koy waxee, xam naa ne damay sax jéggi ñëwaale duggaale ci beneen thème bi muy rapport Cour des comptes. Gis nañ ni tamit ni mu taxawee jour boobu, lu bëri da ci doon ŋaaññi par rapport ak li nga xam moom la ñu fekk ci réew mi, parce que comme ñoom ni ñu koy waxee tout le temps, jàpp nañ ni ci sous-sol la ñu fekk Sénégal.
Non, xam nga.
Ci ay jafe-jafe yu metti.
C'est-à-dire il faut que gis nga manipulation yi ñuy def la ñu war a bàyyi.
Comment ça?
Sénégal li fi dee pour Macky Sall jóge fi, mus na fi dee pour président jóge fi. Ajaram lay laaj, li fi xew yëpp mus na fee xew.
83 personnes.
Xam nga lu tax? Parce que fi Sénégal tolloon moo tax ci yàqu. Li tax ñoom ñu ñëw, nit ñi bàyyi lépp, jox leen lépp, parce que fi Sénégal tolloon ci yàqu la. Waaw, alors yow Sénégal toll na si yàqu foo xam ne nit ñi xam nañu Sénégal fii la tolloon ci yàqu. Ñun gëmoon nañ loolu, gëmoon nañ ne ñoon sàcc àllu réew mi, gëmoon nañ ni dañoon, mais loolu gëm nañ ko. Gëmoon nañ fi lañ tolloon ci injustice, gëmoon nañ réew mi toll na foo xam ne mar day taali. Mais loolu bokk na si tax yow nga jóg na yow da ngay jël ay engagement nga convaincre ñu ñun, parce que Sénégal fi mu tolloon la, wala yow xamoo ko woon bi ngay ñëw di laaj réew mi, wala yow kon lan nga hérité? Yow réew mu ne cocc taxaw normal nice nga hérité, yow gisoo problème nga indi solution. Bind ko.
Ñoom Fekk nañ ni ñoom jàpp nañ ni jafe des problèmes ci réew mi, mais dañu ñëw fekk fi problème boo xamante ni ñoom gis nañ ni lii nañ koy foogee woon dafa jéggi dayoo quand même.
Mais Ajara, kon ñii yab nañ ñu de, ñii.
Waaw.
Non, dañu yab quoi.
Loolu nga foog.
Xamul tax ñu yab ñu. Mais yow naka nga toogee, yow naka nga defee solution ci loo jàngatul te maîtriser woo ko ba téye ko, nga ciy def solution? Boo koy bind livre ak bind livre ni mu méttee, nga bind ci xaw ma ñaata page, yow lii maîtriser woo ko nga ciy bind solution. Mais ñeme Yàlla mënul weesu loolu.
D'accord.
Yow soo demee, non Ajara, nañ waxante dëgg rek nag. Ajara nag, su ma ñëwee nag Ajara ne la man am naa solution wu fii nii seen teraanga, par exemple am yor naa solution bi, mais parce que dama maîtriser seen teraanga moo tax. Maîtriser naa affaire yi.
Connais le problème.
Waaw, bu fekkee am na problème, ma ñëw xool problème bi, xam ko, saytu ko. Mais balaa ngaa def sa solution da nga koy étudier, xam ne lii mooy point bi, lii mooy point bi, indi solution. Man liir naa solution, ñu liir nañ ko. Ñu gis
Mais solution génn na avant deuxième mandat wu Macky Sall quand même.
Mais waaw, te xoolal boobu ba léegi, qu'est-ce qui s'est passé entre temps si diggante deuxième mandat ak Macky Sall et tout?
Boobu Loolu laa lay wax parce que rapport bi C'est de 2019 ba 2024 quand même.
Waaw, qu'est-ce qui s'est passé entre temps? Mais non, yow comprendre.
Maanaam problème bi gën na yokk.
Non, xam nga wàllu rapport bi moom foofu moom dañ faa daanu. Wàllu rapport bi moom man bëgguma sax di ci attardé wu parce que rapport, non, dañ fa tamit rapport boo xam ne ay erreur kese ñoo si nekk.
Ah bon? Dinañ ci ñëw, àggale par rapport li nga doon wax.
Donc rapport rapport moom beneen affaire la, mais dama bëgg rek ñu d'accord ci benn point.
Waaw. Muy lan?
Que ni ñoom bu leen leeroon ni ñoom defuñu maanaam diagnostic ñu kon médecin ni muy xoolee ba xam ni kii lii moo ko dal, mu dem bindal ko, prescrire ko médicament yi ne boo ko jëlal lii matin, jël lii soir, jël bii lii lii lii, parce que loolu mooy solution feebar bi, mooy garab yi. Léegi yow bu fekkee xamoo feebar bi, yow nag nga ñëwee naan da ngay prescrire ay médicaments, di ko di bind ay ordonnance ba ci bind ay livre xaw ma ñaata page, après nga ñëw toog nga ni non, man li ma fekk nangam, li ma fekk nangam. Mais attends, amul sens quoi. C'est-à-dire loolu c'est mais loolu du yëfi nit sax nag, wax dëgg Yàlla. Léegi il faut ñoom tamit ñoom ñu respecter Sénégalais yi, il faut ñu respecter Sénégalais yi, xam ne réew mi, non, bien sûr, ne serait-ce que la mémoire des gens qui sont morts, ñu delloowaat affaire yi ci respecter seeni engagement, respecter li ñu seqoon ak ñun, respecter la ñu waxoon tanu ñun ak ni ñu ànd ak ñoom gunge leen ci xeex yi. Déggoo ma de.
D'accord. Sànq yaa ngi koy wax ni dañu ñëw pour andi benn livre boo xamante ni maa ngi la koy maa ngi la maa ngi ci insister ni la li nga xamante ni moom moo di rapport Cour des comptes bu 2019 2024, ñu gis ni dañu fekk sax mbir bi dafa gën a doy waar, ndax le premier ministre taxaw na wax na, mais rapport yi génnee loo xamante ni moo gën a pire li nga xamante ni moom lañ fi fekk. Loolu est-ce que bokk na ak livre solution bi nga xamante ni ñoom bañ koy bind, xëy na diagnostic yi bañ koy def boobu fekkagul woon deuxième mandat wu Macky Sall quand même?
Faut arrêter quoi tamit seen projet bi buñ koy wax kañ la woon, kañ la woon?
Yàgg na.
Léegi donc c'est-à-dire kon mënatuñ am benn solution ci Sénégal quoi. Lu tax waxuñ ko nit ñi une fois accédé au pouvoir? Lan la fii Yàllaa fi ne. Mën nga taxaw am programme, après nga gis ni programme bi nga wax ko nit ñi ne leen kat ñun mënuñu vraiment, dañu foogoon mën nañ mais mënuñu, loolu dara jëmtale.
Ah, yow da nga jàpp ni ñoom mënuñu.
Mais ñi attanuñ Sénégal, loolu moom du débat fii. Dëgg da nga koy wax, Yàlla moo ko moom. Ñii attanuñ Sénégal, moo tax dañu war a woo ñëpp ñu épaulé leen. Bu ñu ko mënul ñu démissionné.
Bàyyi réy bi ñu atul nuñ Sénégal.
Mais jàpp nañu yàqu-yàqu yi ñu fi fekk moo bëri quand même.
Mais doo bàyyi ak yàqu-yàqu yow.
Mais rapport bi.
Ok, léegi yàqu-yàqu yi par exemple.
Waaw, déjà rapport bi li mu firnde.
Balaa ñëw si rapport bi, ma wax la yàqu-yàqu yi. Ok, Sénégal, Macky Sall yàq na ko ba, mais li mu koy yàq yëpp, moo xam dafay dóor xaalisu temps bi, moo xam dafay jël, mais Macky Sall au moins doon na ñafe ba ñuy subventionné courant bi, doon na ñafe ba ñu subventionné li muy yàq yëpp de ak li mu mën a sàcc. Ah, Macky Sall ak sàccam gu metti gi yëpp, moom doon na subventionné carburant bi. Sàcc la bu mag. Comme ñoom ni ñu koy waxee, dafa noonu yàq ba Sénégal yàqu yaxet, waaye li muy yàqu yëpp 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 yëpp, mi ngi fay 700 personnes yoo xam ñu ngi woon port ak ñi ñu fa bàyyi actuellement nii, ñoom ñi ñu fa jëlee. Wàññiwuñu salaire u kenn koo xamante ne nii, wàññiwu dàquñu kenn. Li cool yi bari bari yëpp, li mu yàq yëpp, li muy doy waar yëpp, te ñun ñu nangoon ne Macky Sall yàqkat la, te ba tey nag man loolu laa gëm, dama gëm daroon yàq, mais li muy yàq yëpp da koy bu indee lu mu yàq Doon maîtriser affaire yi, doon contrôler ba askan wi am na si loo xam ne moom loolu akki la woon.
Mi ngi doon continuer di liggéey.
Waaw, yow mi nga xam yow nee nga da ngaa ñëw fekk fi yàqu-yàqu yu doy waar, da nga ko war a defar.
Waaw.
Yow nee nga yow léegi yàqu-yàqu yow day tax ba léegi ñun li ñu amoon, ñun suñuy salaire kusuk tuut, suñu subvention bi ñu amoon ci courant bi, nga xam ne déjà courant dafa cher, lañ ci am kusuk tuut, nga ne da nga koy dindi.
Mais pas courant bi, ñoom leeral nañ ko quand même. Leeral nañu subvention bi nga xamante ne moom la ñuy dindi, wala ñi nga xamante ne ñoom la ñuy dindi seeni ay subvention ak wàññi salaire yi nga xamante ne ñoom loolu la ñu tudd quand même.
Léegi courant supposons Parlons par exemple de
Pas ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Sénégal quand même ci les Sénégalais
Léegi yow bu ñu yoree carburant, bu ñu dindee subvention carburant bi, yow soo ñëwee gaare 4x4, man ma yor scooter, man 100 laa jëndee, yow nga jëndee 700. Yow boo yoree 4x4, ñu xoolal ni i Ajara borom xaalis la, moom day jëndee 700, mais Karim moom 400 lay jëndee litre.
Mais loolu dinañ def évaluation yi quand même.
Non, moom laa lay expliquer nii nag. Il faut arrêter de dox si maalu nit ñi. Loolu ay wax du waxi nit. Am na yoo xam ne yan wut maanaa sax. Maanaam par exemple boo ñëwee nga dindi subvention bi ci courant bi, nga dindi ko ci entreprise yu mag yi, boo ko dindi entreprise am na feneen fu mu récupérer loolu.
Muy fan?
Mais bul sonn, mais déjà yow yaa ngi ñëw.
Wàññi salaire.
Ah.
Exactement.
Dañu waxante dëgg. Il faut pas, il faut, mais nit ñi gestion la.
Gestion la.
Gestion la, parce que gestion léegi ñoom, yow bu fekkee ne yow ñëw nga wàññi courant, nga dindi taxe courant bi, nga dindi taxe yi nekkoon ci courant bi, subvention yi nekkoon Waaw, non, entreprise yu mag yi laa lay wax.
Ci ñenn ñi quand même. Waaw.
Garaawul, nañ dem ci entreprise yu mag yi par exemple.
D'accord.
Foofu laa ne. Man léegi yow xoola, da bëgg Sénégalais yi comprendre quoi.
Waaw.
Bu fekkee ni dindi nañ subvention boo xam ni kon entreprise bu mag ñu dindi subvention bi nekkoon ci courant bi, entreprise doon fay 15 000 francs courant, mais léegi 50 000 lay fay. Pour yow léegi beneen 35 000 yi, fan la ko entreprise di fa di ko combler? Ok, te bul fàtte indil nga ko TVA ak taxe, indil nga ko fu mu fay impôt, redressement fiscal. Yow bàyyi woo sax ñi nga xamante ne ñoo ne ci kër yi sonn, yoruñ dara, nga laaj bàyyi ñun ñii suñu kër deux étages de bopp gii 400 000 francs la ñuy fay, lañ fay kii patrimoine bâti, impôt patrimoine bâti. Non, déjà nit ñi sonn bi ñu sonn, amuñu lu ñu lekk, yow nga ñëw di ñu laaj impôt bu toll noonu. Nga dem si entreprise bi mooy liggéey, man nga lever subvention courant bi, moom muy fay courant plus ñu dagg ko ci sama salaire, ba pare nga laajal ko encore impôt redressement fiscal, te amul benn explication bu koy neexal lu ko oyofal, mu radical, nga gaañ ko gaañ boo xamante ni après day mujj obligé di am ay kii yu muy bàyyi, parce que dootu am doole bu mu téyee Karim, dootu am doole bu mu téyee Ajara. Damay obligé seen contrat yi foog mu jëm ko kii, parce que 10 ans laa waxal wala 5 ans laa waxal ak moom, du durée indéterminée. Xaaral ma nga wàññi ñooñu. Léegi nga dem kër ga fekk fa koo xam benn Karim boo xam man maa doon fayeeku ca kër ga, maa ak Ajara ñoo fa nekk, suñu frère yi liggéeyuñu. Man mi doon fayeeku, léegi Ajara liggéeyatul, man léegi li Ajara doon def, man li may def yëpp man, c'est-à-dire est-ce que gis nga ni muy tourner ba agsi? Donc il faut pas, il faut il faut, mais loolu mooy, c'est que loolu mooy affaire bi.
Delluwaatee ci
Il faut nit ñi bàyyi wëkki dof yi ñeen yi wax, ñu yaakaar ni non fii la ñuy lever bàyyi fee. C'est faux. Lépp foo laal après day répercuté ba ci biir kër gi, day répercuté ba ci biir panier ménagère bi. Day répercuté ba ci courant foo ko laalee. Entreprise boo laalee entreprise yi en fait, par exemple benn entreprise bu mag comme par exemple Youssou Ndour wala Bougane Gueye Dany wala je sais pas wala keneen wala comme Ajara mu yor entreprise am bu mag war a fay impôt, mi ngi employé plus de 150 employés. Moom peut-être dafa war am, da nga ko def redressement fiscal, mu war a fay 150 millions. Nga ñëw nga gis ni war na fay 150 millions, moom déjà am na emploi, am na plus de 100 wala 300 employés. Wala léegi kooku yow emploi yooyu mu am, am na si ñoo xam ne ñoom parce que ay sénégalais lañ. Ñii voté nañ la, ñii voté luñ la, mais ñii la voté luñ am na ñu yaakaar si yow. Léegi boo redressé Youssou Ndour la ngay redressé Ajara, est-ce que doo xool négocier ak moom nag ngay def ba moom dina mën a maintenir ñooñu ñu toog foofu, parce que loolu mooy rôle état. Pour jàppale entreprise mu développé, pour téye leen foofu, pas pour règlement de compte.
Pas parce que dama mere Ajara rek, léegi naa ko toroxal, après ñi des ñëpp gaañu.
Léegi yow, pour ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi leen di redresser, surtout ci ñi nga xamante ni moom la ñuy wax redressement fiscal yi, règlement de compte la ci yenn Pour yow.
Bëri na si de. Du ma ko weddi de.
Ah bon?
Non, parce que état, rôle am du ñëw rek xàcc rek dóor ci entreprise boo xam ni doomu état rek ñoo fay gaañu. Doomu Sénégal ñoo fay gaañu.
Mais tam mais tam impôt yooyu, Karim, Sénégalais dañ ko soxla quand même.
Dañ ko war a fay. Dañ ko soxla.
Parce que dafa war a delluwaat ci askan wi.
Sénégal dañ ko war a fay. Dañ ko soxla, mais nañ ko teg ci norme yoo xamante ni benn doomu Sénégal du ci gaañu. Yow da ngay dimbali Sénégalais di gaañ Sénégalais, loolu mooy lan?
Mais tey jii ci defaraat googu noonu ñuy wax ci.